Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar. Ñu ngi fii seet si ndaanaan champion muy Atoumane, xale bi nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla marqué na empreinte am ci làmb, di doomu Parcelles. Mais nag jamono ji ñu ngi koy dégg ca Bawol Bawole, xaw ma dafa ñibbi, xaw ma dafa daw, xaw ma dafa sàkki, ak lu ci munti xew dinañu ko leeralal. Atou, maa ngi lay nuyu di la ziar, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Bawol TV.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, dañuy sant ñi ñuy àndal ñëpp ci combat bi, di sant suñu mbokk Bawol Bawol yi, di sant suñu mbokk Parcellois yi, waa Fadia, di sant fukki penc ak ñaar yëpp, di sant waa Bawol TV ak téléspectateurs yëpp.
Macha Allah. Fi may njëkk a duggee ak yow Atou mooy Parcelles Mbooloo, écurie Bada Dione, différence bi lan la? Lan moo tax ñu lay dégg jamono ji écurie Bada Dione? Lu tax nga jógee fi nga xamante ne mooy Parcelles Mbooloo? Da nga fa am lu la métti wala da nga fa gisatut sa bopp, sentiratoo sa bopp, wala lan moo xew?
Non Pël, du ñàkk a gis sama bopp, du ñàkk fa sentir sama bopp, parce que Parcelles Mbooloo ak écurie Bada Dione benn la. Parce que Parce que tey boo gisee tey.
Du benn de. Du benn, wuy ma fii, du benn.
Tey Parcelles Mbooloo li ko sanc mu Bada Dione ci la bokk. Ñoom ñoo waxtaane woon loolu ak ñoom Moussa Dioum, ñu sanc Parcelles Mbooloo. Kon bu ñu demee ba nga xamante ne nii Bada Dione am na écurie tamit, man mën naa faa dem, parce que préparation bu ma yeboo ne ci ñaari écurie laa ko préparé, parce que fii laa débee entraîné, fii laa débee contact.
Da ngay ŋarale.
Waaw, dama ŋaarale, dama def lépp, parce que dama bokk Bawol, dama bokk Parcelle. Fii laa nekkoon ak ñoom Ondinga, ñoom Obali, ñoom Gagne Fama. Fii lañ doon contacter. Après la suite bi combat bi desee ay semaine, ma dem foofu noonu yëgle fa samay contact.
Macha Allah. Combat bi mu mel ni ci biir préparation bi yàgg na, yàggul? Ci ban moment nga jël combat bi?
Yàgg na, yàggul, parce que def na un mois 15 jours wala 2 mois, parce que avant Magal la woon, avant Magal la woon ñu jël ko. Te bi ñu koy jël aussi nekku ñoon toog rek, ñu ngi doon préparer di entraînement comme ni ñu koy defee chaque jour, parce que suñu métier la. Yoruñu diplôme, yoruñu dara. Entraînement bi ñuy def mooy li nga xamante ni moom la ñu bëgg, te ci la ñuy xëy suba, ci la ñuy gont.
Te làmb ngeen yaakaar.
Te lamb la ñu yaakaar, kon moo tax nekkuñu ci di caaxaan, dañ cee nekk ngir bëgg a teral suñu bopp.
D'accord. Balaa ñoo ñëw sa diggante ak Laye Bruce Lee, dañuy ñëw ci carrière Atou. Atou, depuis mu dooree, ñaata mbapat la Atou toj? Ñaata drapeau la Atou jël? Gétt gi fees na wala feesul? Saaku ceeb yi mun nga koo compter wala ku bi soo doon compter fu mu toll, loo may wax?
Waa Pël, Yàlla def na ne man jaar naa si mbapat, mbapat na, am naa ay drapeau, am naa si ay coupe, am naa si ceeb, mais Yàlla.
Kon ron lal bi daa fees instant
bi. Si am nag moom mosuma ko si jël, mais Yàlla def na am naa si ay coupe yu bëri, ay drapeau. Drapeau yi dama mujj sax mënatuma ko utiliser, dama ko mujj di ko fobeere wala ma dem sànni ko. Yàlla xam na ko sax.
Ndax dala doon sonal ah?
Waaw, daf may sonal parce que drapeau après da nga koy jël ba noppi, day nekk sa néeg, archive la fay nekk rek. Daf lay sonal quoi.
D'accord. Ban moment nga dugg ci li nga xamante ne mooy lutte avec frappe bi?
Lutte avec frappe, maa ngi ci dugg combat Modou Lo ak Eumeu Sène. Ci laa njëkk a bëree fii ci combat Wuli 2 ak Ndiaye Malick. Ci laa njëkk a bëree Dakar Ngor, maag jukat bu Songaan Gueye.
Combat Modou Lo Eumeu Sène bu njëkk bi.
Waaw, après bi ñu bëree ba noppi ci laay door a bëree Dakar yi 2014.
Sa premier combat arène, nga jógee ci mbapat dem bëre ji arène, différence bi loo may wax?
Waa, du am différence ci ñun, parce que làmb amul lenn lu si yomb, muy bëre door ak bëre simple. Yëfu góor la. Ki ngay dajeel dafay wut si yow, da ngay wut si muy moo xam ñu lay dóor, moo xam ñu bañ laa dóor. Amul lenn lu si yomb.
Premier combat bi nu mu demee, défaite la wala victoire?
Premier combat maa amoon ndam si contre Jukat bu Songaan Gueye. Assane Ndiaye moo ko tëggoon.
Tey Bawol.
Combat Wuli 2 la woon ak Ndiaye Malick. Jour boobu laay door a gis sama adversaire bi ma ñëwee si làmb ji.
Ngeen di wërante.
Ñuy wërante. Bi ma ko gisee, Yàlla xam ne dañ ma ne du kii nga war a bëre, ma leen kee laa war a bëre. Yàlla suturaal ma, may ma si ndam. Nekkoon na nit koo xam ne moo ma ëpp sut ma. Yàlla suturaal ma, mayoon ma ndam si moom.
Tey boo ma doon wax Atou ñaata combat la am, loo may wax?
Waaw, am naa neuf combats.
Neuf combats.
Neuf combats.
Ñaata victoire?
Am naa cinq victoire.
Ñaata défaite?
Trois défaites laa am.
Trois défaites.
Sama beneen combat bi dafa amoon problème. Waaw.
Problème mu lan?
Problème mu kii la.
Micro bi.
Dafa amoon sans verdict la combat bi nekkoon. Mooy moo tax ma ne dafa amoon problème.
Maanaam kon bu fekkee dafa am problème ñu validé ko, mooy kon deux défaites nga am ak benn sans verdict.
Trois défaites.
Ak benn sans verdict.
Waaw.
D'accord. Kan moo la njëkk a daan ci mbër yooyu nga bëre?
Mbër yooyu, Boy Dakar moom si njëkk a daan.
Boy Dakar. Bi mu la daanee nga njëkk a ñam défaite. Atou ñibbi seen kër ak wàccaay beeg yooyu ngeen xas-xas loo ku nekk ne maa yóbbu ndam li. Bi nga ñibbee noo ko dundee?
Waa, sama combat Boy Dakar, ni ma ko dundee metti na trop, parce que bu ma yeboo ne bëri nañu 18 minutes.
18 minutes wala 19 minutes bëri nañ ko. Muy nekk nit koo xamante ne nii nit ko am jom la, man tam mu nekk nit ko am jom. Bëre naa ñu bëre boo xamante ne nii keroog bi ma daanoo, ñi nekk si kaw tribune bi ñoo wàcc ci stade bi di ma may xaalis ba mel ni man maa daan, parce que bëri nañu jom, bëri nañu fulla, bëri nañu fayda.
Ndax
Mais bi ma ñibbisee tamit am naa lu ma metti, parce que jongante yi ñu daan la dafa metti. Bi ma ñëwee dama ne woon lii dootuma dal.
Ñu gis na Atou nekk xale, macha Allah, saa boo ñëwee adversaire yi ñu lay jox yëpp dañuy naan tey mu rey Atou, mais da nga ciy génn facilement. Mais dañoo dem ba ci biir nag, xëy na peut-être ci quatre jafe-jafe, ci quatre combats yi nga mujjee bëre, ci la jafe-jafe yi commencé di feeñ. Tey mun nañ xam jafe-jafe yooyu lan la? Ñàkk compétition la, wala ñàkk jàppale la, wala nekkoo woon ci li nga xamante ne mooy conscience tranquille? Lan moo la indiloon jafe-jafe yooyu nga xamante ne après ko jànkonteel?
Waa, du ñàkk compétition, parce que boo nekkee ak nit ñuy bëri, ay nit ñuy bëri, chaque jour ngeen di nekk contact, di leen jàppale, ñuy dem di ñëw. Yow nga nekk sa tamit say entraînement. Bu ma yeboo ne manque xëj na financièrement moo ñu xawoon a manqué, mais loolu dañ koy sant Yàlla bi nga xamante ne nii du suñuy combat sax dañoo teg lay defet, parce que dama jóge ci combat Bébé Mbës, jóge ci Rëm, ñëw Vito daan ma. Kon tegle wu ma ay defet, kon kooku dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais aussi dañ ne financièrement la ñu xawoon a manqué, mais suñ combat bii ñu nekk nii ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Gaa yaa ngi siy jàpp.
Gaa yi jàpp nañ si bu baax.
D'accord, sa combat ak Rëm laay ñëw. Bi mu taxawee coow li bëri, ñu ne Rëm day rey Atou. Atou ñëw bëre lu nice, wax dëgg Rëm tamit bëre di jàmbaar di champion, nga am ndam ci kawam. Léegi yaakaar naa su ma juumul, bi nga jógee foofu nga naagu fougue de jeunesse bi jàpp Atou, ba tax tey ku taxaw da ngeen ne dama koy faxas. Ba tey mun naa ne défaite yi nga am ci loolu nga ko jëlee.
Waaw, sama combat ak Rëm, dama toog ànd ak sama doom day Clémenceau, ñuy dox, mu ne ma combat Rëm ak Bastafa dafa yàqu. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko jox leen ma kan moo yor zëm Rëm. Mu ne ma xaw ma as moo ko yor, xaw ma sëwru la ma wax. Ma woo sëwru gi sensé, ma ne ko dégg naa combat Bastafa bi dafa yàqu ak Rëm. Mu ne ma waaw. Ma ne ko jox leen ma combat bi. Mu ne ma arrangé na la. Ma ne ko jox leen ma combat bi, ma dem daan combat bi. 15 jours moo si des. Ma jël combat bi, Yàlla suturaal ma si, ma am ndam. Ma jóge sa di bëri ak Vito. Bi ma bëri ak
Non, boobu dañ ko dañ diigal ko rek, ñëwal ci Rëm. Vito maa ngi ñëw.
Waaw, ma bëree ak Rëm, Yàlla may ma si ndam. Te bi may bëree ak moom, ñëpp dañu leen tey nga dee, mais man xam naa li ma yor te xam naa man may kan.
Te xam nga li nga liggéey.
Waaw, te xam naa li ma liggéey bu baax.
D'accord. Aha, ñu ñëw si combat ak Vito boobu tamit coow li bëri woon, ñëpp ne tey Vito day rey Atou, ñii ne Atou day rey Vito. Booy xool benn côté nekkoon nga favori, ngeen ñëw ba stade ngeen simmeeku, nga ëpp Vito gabari, gën ko daaju, moom mu nekk njool, mu nekk ndaama ak njool. Mais dañoo gis ci biir combat bi da ngaa teel a bàyyi. Atou da doon bëre waale blessure, Atou dafa doon sóoraale Vito, wala Atou dafa dem ba ci biir ruux, nu mu demee noonu sa diggante ak Vito?
Waaw, sama combat ak Vito, man maa nekkoon favori, parce que tey bi may bëree ñoom, bi may bëree ak moom, tey ñi ma xam si làmb xamuñu ko si làmb.
Dëgg la.
Tey ñi ma li ma bëree si ay combat bëriwu ko si ay combat. Bi ma bëree ak moom ba pare sax, ñu bëri yet nañ ma ne waroo woon a bëree ak kooku, mais da ngay xam ne làmb parfois da nga juum. Ma ñëw bëri ak moom si ful ak fayda, ma bëri ak moom, xeex ak moom. Bi ma jàppantee ak moom, bi ma demee bay def action, Iba Mar lañ doon bëree.
Maa nga fa woon, maa nga doon reporté.
Base bi dafa jege. Bi may def action, man ma glissé, léegi mu chargé ma poids am, amatuma équilibre, man ma daanu. Mu daan ma jël bu set huit, jël bu leer nañ.
Ma foog da nga doon sélectionné mu fekk si la.
Waaw, mooy li ma la wax rek, dama doon sélectionné, mais bi may.
Mais boobu da ngaa jeexal Atou.
Non.
Atou nañu wax boobu coono feeñ na nag, doom day maa ngi fa woon taxaw nag, doom yaay Kara.
Yàlla xam na ne làmb mosuma see.
Mais yow nooy sélectionné ak njool nga koy yóotu?
Non, parce que man boobu dugg naa si biir surface am. Man bi may sélectionné boobu sama tànk amatul lii kii Loolu moom moo ma perte loo combat bi.
équilibre. Mais yéen des fois da ngeen di bëri ay erreur, ndax mbër boo ko jàppee da ngaa war a dajale ba mu dajaloo, mais da ngeen di bëgg dajale, mbër du dajaloo, après ngeen bëgg ko yóotu. Léegi su ko defee loolu day delluwaat ci yéen, nga naan oh su ma yëgoon nii laay def. La moo tax du ngeen jël seen temps togg affaire bi ba mu ñor?
Waaw, loolu dafay am. Boo naree juum da ngay juum.
Caxabal bu sori lu mu lay jural?
Daanu rek.
Ah.
Caxabal bu sori daf lay yéendir ay daanu rek.
Nooju bu sori lu mu lay jural?
Daanu.
Ah.
Daanu.
Tekk.
Waaw.
Ah, léegi loolu lépp lan moo ko waral? Loo ci war a def?
Problème bi du loolu. Gis nga, problème bi mooy nit ki. Loo juumul rek doo si am leçon. Te nit ki li ngay def chaque jour si ngay juum. Kon bu ñu juumee dañuy sant Yàlla, xam ne ñun dañoo juum, mais incha Allah rabi li nekk suñu kanam dañ koy rattrapé.
D'accord, mbokk yi, yéen a ko déggandoor. Nee na li nekk seen kanam dañ koy rattrapé, incha Allah. Léegi nag ñu ñëw ci daj dëpp gi sa diggante ak Laye Bruce Lee. Keroog signature ba ñu ngi fa woon, ngeen waxante nag, ku nekk jug na di jaay sa morom ne que maa la ëpp doole, maa la gën a nekk xale. Xam nga man mbëri lu ma jaaxal, duñ nangoo nekk mag. À chaque fois xale rek ngeen di doon. Neen ko maa la gën a nekk xale, moom mu ne la maa la gën a nekk xale. Le 24 ngeen war a ne runkum daje. Bi nga gisee Laye seen premier signature, premier face to face, nan nga ko gisee, état bi ak yow sa état? Jàpp nga ne état bi nga yor war na ko mun a daan?
Pël, comme li nga wax ne ay xale lañu wala.
Man damay yóbbuwaate VAR de.
Ñun ñëpp si yam. Du ñu ay xale, ay xale lañu. Parce que ñun ñëpp dañoo majeur, xam li ñu war a def.
Et vacciné.
Xam lu baax, xam lu bon.
Dëgg la.
Kenn ku si nekk yaay nekk sa magam bopp, xam li lay jëriñ ëllëg. Lii ñu nekk nii, làmb ji, xale lu si nekk, xale du ko def. Parce que ku jóg, say mbokk jóg, say xarit jóg, say am di jam jóg, kon xale defu ko. Laay nag gis naa ko liggéey na bu baax a baax a baax, mais na jàpp ne lépp lu mu liggéey, man li ma liggéey moo ko raw.
Bamba nee na nga xool ko.
Moom lu mu liggéey, na jàpp ne man li ma liggéey moo ko raw foofu. Parce que man xaaruma, nekkuma loo xamante.
Mayel supporter yi, xaara xaara xa yow da nga moom dafa am ay supporter te demaguñ stade. Supporter yi, lu ngeen wax? Lan ngeen wax? Nee na lu mu liggéey, nee na moom li mu liggéey xajut ci adversaire.
Adversaire, waaw, loolu dëgg la.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Yaa koy dëgg.
Xoolal bu baax, xoolal kaw ba suuf rek.
Yéen gis ngeen Laye Bruce Lee?
Xoolal lii rek.
Du dara. Du dara.
Ngelaw rek la.
Du dara.
Nga Mouhamed nga ne.
Kooku mag la, mag la.
Ah waaw, man bu suur ba damay bañ yóbbu leen VAR de.
Non, non, VAR du am. Kii dañ koy jàpp, dóor ko mu daanu. Waaw.
Kon da ngeen di lapataake lapataake.
Loolu lépp mën a nekk, pël.
Supporter Supporter aat.
Lamb lañ jëm.
Toogal rek.
Ma ne.
Waaw.
Ma ne mbol kii adversaire bi nu mu tudd?
Neel géwélo.
Laye Bruce Lee.
Neel géwélo man la.
Yàlla géwélo.
Baay.
Yàlla xam na ne Bruce Lee di nga gis Jackie Chan de. Boo yéexee, ah, boo yéexee amaana doo gis Issa. Yàlla xam na ne lu mu entraîné xajul ci kawam.
Xoolal rek.
Kon Aatu daa am ñu ko dar fu mu toll nii, Aatu xelam dal na ndax yéen.
Allahu rabbi, dinañ ko dóor, dinañ ko daan.
Maanaam li leen naqari woon ci combat bee passé, ci bii ngeen koy fay.
Incha Allahu rabbi.
Est-ce que tamit Laye Bruce Lee dina leen may loolu nag ku baax?
Non, non, Laye Bruce Lee du gis dara, mag la.
Da ngeen koy gëlëmal.
Mo ko yàgg na bàyyi loolu mooy loolu, ñun lu ñu liggéey xajul ci kaw.
Moom nee na dem na Mali foro.
Ñun dem nañ fépp. Conakry lañ jógee barki démb sax.
Aatu, Aatu, say cumikaay dëgër na. Aatu, nga ne li nga liggéey du pour Laye Bruce Lee.
Non, li ma liggéey du pour Laye. Bu may wax ne li ma liggéey du pour Laye, du waxu média rek ma toog fii di ko wax ne li ma liggéey rek du pour Laye. La 24.
Incha Allah.
Dinañu xam ne li ma liggéey du pour Laye.
Kon maanaam
dama ko teg feneen fudul si Laye, moo tax ma ne li ma liggéey du pour Laye kese.
Kon maanaam lundi kan mooy noos, ginaar yi wala misu yi lay doon?
Sa dimanche si guddi man maay fanaanee noos bët set di lundi ma xëy ndékki.
Ah wa damaa bëgg a Kon dag may yow yaa may invité.
Bu soobee Yàlla, man maa lay invité.
Ah.
Foo bëgg ñu dem ndékki ji, foo bëgg ñu dem reeri fa.
Dégg nga lii, Bamba day ñëwaale.
Bamba day ñëw. Ah. TV yëpp dañuy ñëw.
Ñu ñëw ambiance.
Incha Allah.
Non, lundi ñoo yëngal saa yi.
Yéen a yëngal.
Moom amul, amuñ si sa xel ñaar. Laay.
Aatu mooy yëngal ci suuf, yéen ngeen di yëngal.
Non, ñun dañuy yëngal fépp, ci kaw si suuf sax dañ koy yëngal. Waaw, lu si war rek. Loo xamante ne ni na ko yëngatu. Su neexee Yàlla dinañ ko yëngal bu baax.
Cey le 24, le 24 dina mel ni ba nguur jaaye Mbamba ne noppee du dem. Lii man daf maa leer, man xam naa lii. Bamba, le 24, non, le 24 dina doy waar. Loo yóbbu stade? Xeex nga yóbbu wala bëre nga yóbbu? Da ngay taxaw déglu sa adversaire? Nan lay demee? Da nga koy may paa? Da ngay dellu ginnaaw?
Lamb lay Lamb laa yóbbu stade.
wala ngay avance fekk ji ko?
Bu ko jaree ma xeex ak moom, bu ko jaree ma bëre ak moom. Mais li may wax moom si gàttal moom, j'attaque, je cogne et je gagne.
Ey waay ndaw Samba, dëgg la. Caméra yi la tiim de, ñu ngi nii taxaw, say mbokk daar la.
J'attaque, je cogne et je gagne.
Dëgg la, am nga ci plein droit, ndax xam naa ne moom bu ma ko demee jëli ji nii la koy waxee: j'attaque, je cogne et je gagne. Kon nag que le meilleur gagne. Ah Bamba, ñu ñëw ci sa écurie mbay guy gi. Keroog gis nañ ko ci sa signature, ndeysaan, mu ne dalaa woo ne la tax ñu wootee entraînement, nga ne ko demee signature, mu ñëw fekk si la, mu war laa ëmb yóbbu la stade, ànd ak ay DG waa Fadia, waa Parcelle. Tey lan nga ma mun a wax ci écurie bi nga xamante ne fa ngay entraîné jamono ji, ca diggante ak mbay guy gi? Ñu gis ne tamit sonnoon nga ci bësam ba.
Waaw, Mbaye dama koy santaat di ko gërëm bu baax a baax, muy nit ku ñàkk ki ñaan. Di wax ne école it Bada Dione bi yëpp Ci staff bi, supporters yi, mbër yëpp, dama leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Gis naa ni ñu ma taxawoo ci combat bi. Dafa mel ni tey mooy sama premier combat si làmb, ndax taxaw guñ ma taxaw.
Ndeysaan.
Barke Alxuraan karim, su ma demee entraînement, su ma ñibbisee, dina am sama buntu kër une heure de temps yoo xam ne du ma mën a dugg si biir kër gi ndax sama entraînement. Ñoom ñëpp, muy Mbay di Nokia di Yegsil di BM, ña fa nekk ñëpp, suñu coach Elimane Sarr.
Ñëpp a ngi ciy def lu war daal.
Ñoom Mbay Diouf jàpp nañ ci, ñoom Galas Bayu, ñoom Wilas, suñu président Daouda Sarr John.
Nel écurie bi rek, ku lim juum.
Jàpp bu baax a baax a baax.
D'accord.
Kon ñooñu li ma leen mën a faye mooy le 24 ma indi leen ndam li, incha Allah rabi, te dinaa ko.
Ngeen jalonné.
Incha Allah.
Ngeen jalonné, ah final def lu leen saf. D'accord, léegi ñëw ci Tapha Tine Boy Niang. Lamb bi xam nga ne ñëwoon na. Corona bi yàq ko, ñu jàppaat date. Te instant bi nag yaa ngi ci Bawol Bawol yi. Boy Niang Tapha Tine, waa camp Boy Niang ne duñ leen may dara, te lu ngeen leen may ñu yóbbu Pikine. Tey Tapha Tine ne yeewu na, lam doon maye dootu ko maye. Luñ ko may mu jël yóbbu moom it Bawol. Loo mën a wax ci combat boobu?
Waaw, combat bi li ma si mën a wax bariwul, lu dul ñaanal Tapha Tine Yàlla may ko si ndam kese laa si mën a wax, parce que donte doomu Bawol la, man doomu Bawol la, mais maag moom amuñu yenn rapport yoo xamante ne nii xëj na xamante wuñu sax, à travers réseaux sociaux la ñu xamante ni wala ñu xamante wuñu, mais doomu Bawol la, mooy doomu Bawol. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam kese.
Ci diggante Bawol ak Bawol, ci loolu nga koy ñaanale?
Waaw, ñaanal ko Yàlla may ko ndam rek, loolu laa si mën a wax, parce que tamit nit koo xamante ne nii amoo ki moom yéen kii moom. Da nga koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm rek.
D'accord, ñu ñëw ci Bombardier Balla Gaye. Mais Bombardier dafa dëgg man loo xam ne mooy MMA le 23 incha Allah. Lan nga ñu mën a wax ci Bombardier, diggante Bombardier Balla Gaye ak MMA bi nga xamante ne moom la dëgmal? Drapeau Sénégal la yóbbu de.
Drapeau Sénégal lay yóbbu, ñu di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla may ko ndam si combat bi mu jëm le 23 la, le 23 la. Yàlla may ko si ndam. Combat mag Balla Gaye.
Mais adversaire Lu tax que le meilleur gagne?
gagne. Ñoom ñaar ñëpp ay Lañu, ay mbër yu mag lañu, farlu ma si kenn.
Ku daan baax na. Ku daan baax na.
Moom sama bopp laa faral si lamb instant yi.
Léegi yeewu nga. Léegi adversaire Bombardier, noo ko gisee? Bi nga ko gisee tiito?
Non, tiituma, tiituma, parce que élément la, mais lamb la. Te Bombardier loolu du lu bees ci moom, du loo xamante ne nii dafay dem xamul nu muy taxaw wala xamul nu muy nii luñ koy jàngalaat. Bombardier xam na élément bu baax a baax.
D'accord.
Dañ koy ñaanal Yàlla rek mu am ndam.
D'accord. Ama Baldé Modou Lô.
Ama Baldé Modou Lô.
Xarañ sëll bu ndaw.
Yàlla may ko ndam lu set guy ci barke Seydina Mohamed.
Modou Lo nga bëgg mu daan?
Modou Lo laa bëgg mu daan ko.
Mais Modou Lo lim liggéey mën na daan Ama?
Waa Modou moom kuy jàpp ci gis-gisam rek da ngay trompé wu chaque jour.
Ama da nee na mooy futur roi.
Waaw, loolu moom ku mu neex nga wax ko, ku mu neex nga wax ko.
Yow mii sax bu la neexee.
Caméraman bi sax bu ko neexee mu ne mooy le meilleur caméraman, waaw. Waaw.
D'accord, léegi nag kon dama lay jaajëfal, di la kontaane. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet à travers Baol TV. Mais balaa loolu fa nga wax ci billet yi ñi siy jàpp ak nan nga ko bëggee ak nan nga bëggee say mbokk dar la ak ñi nga xamante ne ñoom laa fekk fii le 24 incha Allah. Atou day changé tous, Atou day indi yeneen facette yu bees. La nga indi woon da nga koy teg denc wala loolu ngay indiwaat stade?
Pël, lu ma la bëgg a xamal tey mooy li ma la bëgg a xamal tey mooy damay ñëwee mbër mu daw, mbër muy door a bëri lay ñëwee. Kon lépp lu may indi dama koy def mu bees tàq, ànd koog ay nit ñu jàppale ma si bu baax a baax a baax. Di si gisal ku mel ni Arfan bi nga xamante ni Yàlla xam na ne chaque jour moo may fayal saal.
Ndeysaan.
Guddi ak bëccëg lu ma bëgg mu taxaw si, ak waa Fadia bi yëpp ak booy yi fi nekk yëpp. Di woo sama mag maam Thierno, jàpp na si bu baax a baax a baax. Di woo waa Bawol gi yëpp, ku ci mel ni Mbaye Diop commerçant.
Ngay bëre drapeau wulli.
Di woo Mbaye Diop commerçant, di woo Kaana, di woo Ndiaye frère yëpp, di woo Modou Baye Fall ne ko mu jàpp si combat bi.
Modou Baye Fall sama xarit, kenn du moom.
Kenn du moom, nit ku baax la.
Modou Baye Fall, jàppal ci combat bi.
Si combat bi. Di woo waa parcelle gi yëpp 1 ba 26, sama mag Moussa Dioum, sama turandoo Atou. Sama yaay Ramali nag dama koy sant bu baax a baax a baax. Sama sant ji moom am na fu muy commencé mais amul fu muy yem. Ak njabootam bi yëpp. Di sant sama waa kër Boubacar Sow tamit, di leen sant bu baax a baax, di leen wax ne maa ngi gis taxaw yi bu baax a baax a baax. Sama père Thia dama koy woo si combat bi mu jàpp ci bu baax a baax a baax. Waaw.
Di woowaat sama waa mbokki Bawol Bawol yi ñëpp, waa Ndereb, waa Njaageen, waa Ndundur, waa Ndogo, waa Njaageen, waa Lambaay, waa Reefan. Damay woo ñëpp ba Bambey, di leen wax ne seen doom moo xewle. Di woo waa kër Maam Thierno, waa kër sëñ Daaru, waa kër Maam Thierno yëpp dama leen di woo.
Waaw, mais xam nga ne drapeau Wuli ngay bëre.
Xam naa ne drapeau Wuli lay bëre, incha Allah.
Kon warta yomb.
Warul yomb parce que Wuli daraam yombul.
Léegi looy wax Laay Birisili?
Non, Laay Brésil moom li ma koy wax moom mu am wér, mu am wér ak jàmm. Di ko yóbbante si grand mbay cuun ne ko lamb yóbbante la. Ci biir lay moom, ci biir, ci biti lay yem, mais lamb ci biir lay xewe. Te li ma ko waxoon signature ba laa koy wax, la fa am man maa koy def, la fa xew man maa koy def. Man maa
Maanaam yow yaay bëre, yaay fecc, yaay def lépp.
Man maay fecc, maay bëre.
Yaay ambiance.
Supporter, maay am ambiance, maay def la fa xew.
Waaw, kon moom lan la am ci làmb ji?
Day ñëw te rempli contrat.
Ah, yow mii Aatu yëngu nga nag.
Yow pël xam nga ni bu Brésil day ñëw rempli contrat.
Aatu yëngu nga de. Kara lu mu def ci combat bi?
Kara def na si lu bari.
Borom seen onglerie kenn du moom.
Kara def na si lu bari.
Dégg naa ñaari bolok lay laal.
Barke alxuraanu karim, def na si lu bëree bëri, def ci kéemtulaay kattanam ak waa Nord Foire bi yëpp. Awma seen fay. Waa club 154 jàpp nañ si bu baax, dajal nañ seen ñax jox ma ko. Waa association Ndiageen laa bokk, dajale nañ seen ñax, président bi dajale nañ ñaxam, ñoom ñëpp ñu def ko si. Di leen waat bu baax a baax, ne leen kontaan naa leen bu baax a baax a baax. Yàlla mi am fay nag, yàlla na leen yàlla fay, yàlla na yàlla fay sama yaay ramali bu comme ni ma koy waxee aussi. Mayti, dama bëgg nga ñëw yëre sa waa école ak ñëpp ngeen ñëw ci bés ba, jàppale ma bu baax a baax a baax, doole ma incha Allah.
Merci beaucoup mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen wax ne Aatu la woon, Atoumane. Aatu ma réeroon la nag, xaw ma day feeñ le 24, xaw ma day réer, waaye le 24 daal incha Allah ci la lépp di xew ca stade Iba Mar Diop. Bawol Bawol bu mag bee woote.
Pël ak sëñ Mbacke Diop. Sëñ Mbacke Diop daf maa woo ne day jàpp ci bés bi, muy nit ku baax di doomu parcelle ak ñoom mu am di Moustapha, ñoom grand Cheikh Niangène, ñoom grand Mor, ñoom ñëpp di leen jaajëfal bu baax.
Aatu day réer wala day feeñ?
Aatu feeñ na bu yàgg.
Ah.
Lu waxu démb la rek.
Non, loolu le 24 lay leer. Ah Bamba, loolu le 24 lay leer de. Aatu réer na wala feeñ na, le 24 daal Laay Birisili dina feeñal Aatu wala day réeral Aatu incha Allah. Di leen jox dig daje rek ba ci beneen ndaanaan, beneen champion. Di jaajëfal Bamba sama caméraman, di la ñaanal gudd fan, ah yàlla wéral say cër. Merci beaucoup.